حمد والشكر لمن.
Akassa TV BM, la chaîne religieuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الشيخ الحدين القائل: الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Akassa TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy yowmul jumaa, waaye tamit ci barab bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, di néegub Yàlla. Waaye tamit ñu dëgmal lu ama am solo. Waaye njëkk loolu, mbokk yi, dañuy ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom bi dolli ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér, ba mboolem naa li nga xam ne naal na ko ngir diggéel ko Serigne Touba, ñu ànd ko moom te mu mottali ko ak jàmm. Kon mbokk yi, ñu ngi dëgmal lu am solo, ñu ngi dëgmal weer wu màgg a màgg a màgg, muy weeru koor di Cheikh Ramadan al Mubarak. Mbokk yi, muy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, waaye itam weer la woo xam ne Alquran di téere bi gën ci téere yi ci la wàcc, waaye itam malaaka bi nga xam ne moo gën ci malaaka yi moo ko wàccee, muy Jibril, wàccee ko ci ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi, muy sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, weeru koor dafa bokk ci ponki lislaam yi. Ponki lislaam juróom la, gannaaw tudd baatu seede yi, taxawal julli, weeru koor, génne azaka, aj Màkka. Kon nga gis ne mu ngi ci juróomi ponk lislaam yi. Moom nag, suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal, comme niñ ñu ko waxee ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna. Te ne hee yéen ñi nga xam ne ngeen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen li nga xam ne mooy weeru koor, ni nga xam ne noonu laa ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu. Kon nga gis ne kon koor lu fi yàgg la, waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii ñu koy defee ni ñoom rek ñoo ko baaxoo, ngir ñu am ci li nga xam ne mooy ak ragal Yàlla, la'allakum tattaqun. Kon koor épreuve la, examen la boo xam ne boo ko wooree ba mu jeex, mën nga cee jëlee li nga xam ne moo di ragal Yàlla. Kon Yàlla ko Yàlla defal. Suñu borom mu ngi ko farataal nag ci 2 at gannaaw gàddaay gi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne ne Màkka la feeñe jamono, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba xatal ko ba mu génn fa, gàddaay dem Madina. Keroog bi nga xamee ne agsi na Madina nag, ba toog fa, ba installé, ba am fa 2 at, ci la suñu borom bi farataal koor ci jullit ñi. Nga xam ne kon lislaam taxaw na lu yàgg, ñuy julli ak a xare ak a joxe azaka, waaye nag koor moom, ba mu amee 2 at ca Madina ci la koor soog a ñëw, ñu farataal ko ci moom. Moom weeru koor nag mu ngi war ki nga xam ne moo di ab mukallaf boo xam ne wér na te nekk ci tukki boo xam ne doxub wàññi la, waaye itam muy jigéen boo xam ne gisul mbërëg. Kon kooku koor war na ci moom. Waaye itam bu ñu séentoo weer yi damu feeñ, ndax weer wii ñu nekk muy baraxlu, bu demee am 29 fan la ñuy def séntu bu njëkk. Bu feeñee nag, kon koor bu ñu xëyee rek bisub koor la. Kon buñ ko séentoo ba gis ko rek, yow foofu nga war a dugal sa yéene. Waaye nag wala ñu séentu gisuñu ko, kon dañuy mottali fanweer. Bu mottalee fanweera, bu ñu xëyee nag, loolu mooy doon bisub koor. Kon koor mu ngi noonu, farata la, waaye tamit mu ngi tàmbalee ci bu weeru saabaan bi jeexee rek, koor dugg si na. Kon képp koo xam ne mukallaf nga, amoo benn ngànt, yaa ngi wér, moo xam jigéen nga, gisoo mbërëg, gisoo deretu reegal, kon gisoo deretu wasin, yow da ngaa war a woor weer wi. Moom weeru koor nag, comme niñ ko xamee, jaamu Yàlla yépp dañoo am ay farata, waaye itam dañoo am ay sunna. Moom koor nag am na li nga xam ne mooy ñaari farata, waaye itam am na li nga xam ne mooy ñetti sunna, gannaaw bi ñu séentoo weer ba gis ko. Te nag ñu fàttali ne réew mu nekk rek sa gisu bopp ci ngay basé wu, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi Seydina Omar, weer wi dañ ko séentu ca beneen dëkk gis ko. Bi ñëwee ci Seydina Omar ne ko: ñun de gis nañ weer wi ca dëkk sàngam. Mu ne: waaw, ñun de fii gis ñu ko. Ñoom ñu ko gis nañ tënku ci seenu gis, waaye ñun nañu xaar ba gis ko. Kon loolu liñ ci mën a déggee mooy kon mënoo nekk ci Sénégal gii di tënku ci réew moo xam ne digganteem ak Sénégal bokkuñ sax ay waxtu, nga xam ne ñii bu nekkee ci bëccëg, ñee nekk ca guddi. Kon loolu doo ci tënku. Kon da ngay tënku ci réew mi nga nekk. Buñ ko séentoo ba gis ko, gis koo xam ne gis gu wér la nag, moo xam ci da ngaa séentu Gannaaw timis bu ñu jullee ba noppi ñëpp maase séntu gis ko, gis gu wér, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci fen gis ko. Kon foofu lañ war a sukkandiku doo woor. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo yor ay bagage di ko xool, ñi nga xam ne xam-xamu biddiw lañ yor di ko natt ak di jël ay longueur di xool, ñooñu seenu gis kenn du ci sukkandiku ci ngir mi nga xam ne mooy nekk muy ngiru Malik. Ndax Serigne Touba ngir mi ñu nekk muy ngiru Malik moo ñu ci tënk, jox ñu ci ndigal: aleykum bil maliki fiqhiya fa innaha mutaharatun munawwara. Kon murid bi li ko war mooy jëfe ndigal, waaye itam lépp loo xam ne ay tere la mu koy wattandiku. Kon ñun sukkandiku bu ñu sukkandiku ci ngiru Malik, ndigal lañ ci am: laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Sëriñ bi kon moo ne lépp loo xam ne taalib bi mu koy def rek na ko def teg ko ci ndigal, bu fekkee bëgg na ñu nangul ko jëf joojee muy jëf. Comme ni leen ko waxee, koor am na ñaari farata. Bu ci njëkk, buñ demee téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubbaan, yóbbalu waxambaane yi, Sëriñ Tuubaa moo ko fay leeral. Dafa wax ne: faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftiratin ulimat. Nee na li nga xam ne mooy koor de am na ñaari farata. Bi ci njëkk nee na mooy yéene. Yéene gi nag mbokk yi, yaa ngi koy defee fi nga xam ne séntu nañ weer wi ba gis ko. Yow mën ngaa yéene woor weer wépp, boo ko defee noonu baax na. Kon bu fekkee amoo gàllankoor ci diggante bi, genn yéene googu nga yéene mën naa yóbbaale weer wi yëpp. Waaye nag fekkee am nga gàllankoor, moo xam da ngaa tawat ba fekk nga dogoon, kon da nga yeesalaat sa yéene mottali sa koor. Waaye genn yéene googu rek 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 mën naa yóbbaale koor gi yëpp. Kon yéene gi foofu lañ koy defee, muy bu ñu séntoo weer wi ba gis ko, foofu ngay dugal sa yéene ne fas na maa yéene woor weeru koor wi yëpp insha allahu taala. Kon yéene mënta ñàkk. Booy xool jaamu Yàlla yëpp, bu fekkee ay buntu lañ, yéene mooy caabi ji nga xam ne mooy nduut bi. Kon nit ki bu fekkee da ngaa woor te yéene woo, yow da ngaa def li nga xam ne mooy grève de faim rek, ndax ñi gën a defee dañuy xëy soo ba ngoon duñ lekk duñ naan. Kon woor xëy soo ba ngoon doo lekk doo naan la, waaye nag gannaaw bi nga xamee ne yéene nga ko te xam ne lii ngay def ak jaamu Yàlla la. Ñaareel mu ne wa kaffuna an muftiratin ulimat, ak fekk suñu bopp ci lépp loo xam ne dog koor, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam jaxasoo la. Kon loolu yëpp ci diiru bëccëg gi, maanaam fi nga xamee na fi nga xëddee ba keroog ngay dog, lépp loo xam ne day dog koor da nga ciy fekk sa bopp. Kon ñaari sunna yooyu la am, mooy yéene ak fekk sa bopp ci lépp loo xam ne dafay dog koor. Li nga xam ne mooy sunna yi nag ñett la. Mu ne sunanuhu atat salaasan yàlla di taajiluna al futur min baadi al xurub, wasaani taaxiru suxuuri layla, salisuha kaffu lisaani qawla. Mu ne sunnay koor da dikk nañ di ñett. Bi ci njëkk mu ne taajiluna al futur, muy teel a dog, waaye nag min baadil xurub. Teel a dog bu ñu la ko waxee mooy bu jant bi soxee rek dogal, ndax loolu sunna la. Waaye nag jant bi du sox nga nekk fa di jàpp di leem leemi, wala sax am na ñoo xam ne dañuy julliwaale koor ne dañuy xaar ba julli ba noppi soog a dog. Déedéet, loolu du sunna. Koor dañ koy teel a dog, waaye nag bu jant bi soxee nag. Kon loo ko teel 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 moom na fekk jant bi sox. Bu jant bi sowut boo dogee sa koor yàqu na. Kon bu jant bi soxee automatiquement rek mun ngaa dog sa koor, ndax loolu sunna la. Waaye tam mu ne wasaani ñaareel mu ne taaxiru suxuri layla, li nga xam ne moo di xëdd nga yéexe ko, da nga ko war a yéexee. Bul def li nga xam ne mooy ñenn niñ koy defee, reer boo xam ne reer bu diis lay doon, tëddaal rek moom boo waxee ñu la ah saa man daal mënumaa lekk fajar wala mënumaa jóg fajar, nangam nangam nangam. Kon sunna la moom xëdd. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax kat xëdd am na barke. Kon barke fu mu nekk dañ ko war a wër. Ndeem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne xëdd barke mu ngi ci, waaye tam mu bëtikuwaat ñu jàngalewaat ne xëdd sunna la. Kon képp koo xam ne yaa ngi woor war ngay xëdd, waaye itam di ko yéexe, mooy di ko def ci waxtu bi nga xam ne mooy waxtu bi jegee rëkk ak waxtu salaatu balaa mu koo jege, ndax sunna la moom xëdd ñu yéexe ko, waaye nag am na waxtu wax ne ci leen ko war a def. Waaye itam mu ne ñetteel ba saalisuha kaffu lisaani qawla, mooy ñu fekk suñu làmmee nag ci wax joo xam ne waxi larax lay doon, waxi caaxaan. Kon boo wooree wax ju xaraam moom daa mës a xaraam, waaye waxi caaxaan, wax nit ñi di ree sax, wala ngay wax loo xam ne amul njëriñ sax, dañ la koy tere ci bëccëgu koor. Kon da ngay fekk saw làmmeñ di ci wax lépp loo xam ne loo ci wax rek yiw la, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Kon mbokk yi, koor a ngi noonu ci séntu ga ak ci gis ga ak yéene ya ak sunna ga ak farata yépp nga xam ne dëxëñ nañ ko tënk ko ci vidéo bi nga xam ne mooy vidéo bu njëkk bi nga xam ne dañ koy def ngir mu jëm ci koor gi. Xam naa incha allahu taala yeneen jotaay yi di ñëw danañ gën a xuus ci biir koor gi, gën a yaatal, ndax koor yemut ci bàyyi lekk ak naan, am na yeneen yoo xam ne moo war a làmboo, waaye loolu yëpp da du xaj ci tey. Comme ni ko di waxee rek, li duuf ci nab bi yëpp xajaloowu ci cin li. Kon nañ yemale foofu kàddu yi rek, di tuub ci kàddu yi bu baax. Lépp loo xam ne jub na ci ñu santee ko Yàlla, waaye itam lu ci dëng dañ koy jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.